Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te boole nu ci defal njëggalam ak yërmandeem, daraja sëriñ bi. Nu war a tàmbalee tey ci anwaaxu sabri. Anwaaxu sabri mooy xeeti muñ yi am. Muñ ay xeet la, du wenn melo rek, du menn mbir itam, ay xeet yu bare bare la. Waxoon naa keroog ne léeg-léeg day doon farata moom, waaye léeg-léeg itam fi mu ne mu doon rek lu ñu sopp rek, léeg-léeg sax fi mu ne ñu aaye ko, léeg-léeg itam mu xaraam sax fa benn. Waaw, li nga xam ne noonu la ko Imaamul Xasaali waxe ca Ihya Ulumuddin. Ndax ay muñ ci xeeti jaamu Yàlla yi, maanaam muñ ba def ko farata yi, xam loolu moom farata la moom. Maanaam julli lu metti metti ci yow ak loo tayal tayal nga muñ ga sa bopp, tënk sa bopp ci muñ ba julli ba noppi, loolu xam nga farata la. Moo tax léeg-léeg kon day doon farata. Léeg-léeg nag maanaam lépp lu war rek muñ farata la ca. Aj Makka gis nga lu méttee métti la, waaye ginnaaw farata la, Yàlla ko gàll jaam bi te mënta ñàkk. Bu la waree te sart yëpp daje ci yow, loolu muñ ga ngay muñ ba àggale ko, loolu farata la doon. Asaka itam gis nga alal moom dafa sax ci bakkan, ba tax na muñ gi ngay muñ ga sa bopp ci génne ko, loolu xam nga farata la bu la waree. Julli noonu, koor noonu. Yi nga xam ne dañ koo sibit, nga xam ne tey moom du lu xaraam waaye lu naqari la rek, loola muñ gën ci muñ, dégg nga, nga xam ne lu ñu sopp la, loolu muñ gën ci sopp, muñ ko xaw ma, loolu ak naafila lañ ko jàppe. Maanaam muñ léeg-léeg mu nekk farata, waaye léeg-léeg mu naafila, mu nekk naafila. Muñ lépp lu xaraam loolu farata la moom. Yi nga xam dañ ko sib na, nga xam ne tey boo ko defee mën nga caa bañ a am bàkkaar, waaye ñàkk a def gën, ñàkk a def tuyaa baa nga ca, loolu xam nga moom naafila la. Yi nga xam dañ ko aaya nag, masalan tey ci misaal ni ma ko misaaloon keroog, Imaam Ghazali misaale ko noonu ci Ihya Ulumuddin, mooy tey bu fekkoon nit daa ñëw bëgg a dagg loxob sab xale, xam nga bu nekkee naan damaa muñ, damay muñ, xam nga loolu moom, loolu Yàlla dana ko laaj. Moo tax foofu dañuy aaye nga muñ moom. Léeg-léeg mu xaraam. Xaraam mooy masalan tey nit ki nga xam daa nekk ci këram, benn waa ju doy waar jóge fële ñëw nar a def njaalo masalan ci biir këram te mu yëg ko, xam nga loolu daa war a fiir, góor day fiir. Su yonte bi nee na suñu borom moo gën a fiir ñëpp, maanaam fiir léeg-léeg day war fi ni mënta ñàkk. Te loolu boo fi nekk naa damay muñ, waa ji bàyyee ko Yàlla ba mu def lu xaraam ci biir kër gi, xam nga loolu lislaam seetaan foofu moom muñ dafay xaraam fi ne, foofu muñ day xaraam. Waaw, moo tax muñ kon ay xeet la. Léegi nag bu dee loo xam ne nag lor la jural sa kaw, loolu muñ ga nga koy muñ, loolu ci sariya la bokk, te itam tuyaa baa nga ci, lu ñu sopp la, lu baax la, dayob lor ja ak nu mu toll rek ak nu mu dikkee ak jamono yam dikk, yooyu yëpp da ci feeñ. Kon muñ ay xeet la. Moo tax sëñ bi moom it ci Masaalikul Jinaan wax xeeti muñ yëpp, donte nag ci téere bii ni mu fi dikkee xaw naa wuute tuuti nam toftaloo ci Masaalik, loolu moom seetluwuma kon, ginnaaw bi laa ko doog a seetlu. Sëñ bi daa jëkkee wax ne wa faslun wa minhu yaa axi sabru ala ibadati arrahmani jalla wa ala wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada sayidina salla wa sallama abad alayhi wal ali wal ashaabi samad. Wa minhu sabru shaxsi amma nuhiya wa an jamici shahawaati fa'iya wa sabru an radiyati al afkaari wa nicmatin wa aafiyatin min baari. Mooy dem mooy lam njëkke mooy wa minhu yaa axi Asabru ala ibadati rahmani jalla wa ala, maanaam muñ ci jaamu yàlla, muñ ci jaamu yàlla, loolu moo jiitu ci muñ gi, mooy muñ gasa bopp ci jaamu yàlla yi, loolu moo jiitu ci xeeti muñ yi. Waaw, ndax jaamu yàlla neexul, ndax boo gisee takaalif sax dañuy wax taklif, taklif mooy dañ laa togg ak coono, coono boobu nag nga muñ ko ba defe ko na ko yàlla bëggee, foofu la ñu rawante. Moo tax ñii di yeyoo ëllëg yàlla teral leen, ñee di yeyoo yàlla duma leen, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo muñ loolu, xalaatuñ ko sax. Waaye gasa bopp muñ ko diirum ngay ne ci àdduna, nga def li yàlla bëgg, bàyyi li yàlla tere sa kem kattan, te not ci sa bakkan, ga ci sa bakkan, donte sa bakkan bëggul loolu le, moom safaan ba lay bëgg loola, foofu la nit ñi rawante. Ñi nga gis ñu ay nit yàlla, yàlla gërëm leen, ñëpp bëgg leen, loolu rek lañ rawee nit ñi, mooy dañoo gaseen bakkan muñ ci jaamu yàlla ba yàlla def leen ci tawfeex. Ndax muñ njëlbeen gi day naqari, da ngay muñ muñ lu, waaye mujj ga day neex fi ne. Waaw, boo gisee nit yàlla yi léeg-léeg di wax rafu takalif, maanaam takalif yi leen yàlla gàll jaam ñi ci ay jaamu yàlla, ñu ne dañ leen ko yëkkati, jubluñ ci ne maanaam dootuñu ko defati, loolu moom duñ ko bàyyi, jaamu yàlla moom duñ ko bàyyi mukk, waaye day dem ba jaamu yàlla gi neex ci ñoom. Xam ki nga xam day jaamu yàlla mu naqari ci moom, wut na ki nga xam ne jaamu yàlla gi moom daa neex ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara wax Bilaal ne ko arihna biha ya Bilaal, arihna biha ya Bilaal, mooy noddal ndax nu dugg ci maanaam ab nooflaay, ndax nu mën a noppalu. Xam nga kooku wut na ki nga xam day wax arihna minha, nan gaaw jëf ko te jub fi. Ñoo xam ne am na ñoo xam ne buñ julli moom moo ginaar koy cox duñ daay wax ba jëf ba def ko julli fa rek jóge fa rek. Kooku nag wut nag yonent bi nga xam ne wax Bilaal ne ko xanaa nodd jotul, nga nodd nag ban noppalu, ban nekk ci xewal. Waaw, daana wa ju'ilat salaat wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, loolu la yonent bi wax, maanaam xol bu sedd, xol bu féex, mbégteem xol wala mu ko mën a am moom yonent bi daa nekk ci biir julli. Xam kooku wute nag moom jaamu yàlla daa neex ci moom. Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke mu baax ma moom borom Touba wax nañ ne dañ natt lu mel noonu ci moom, wax ne tukki yi bu masaa ak fenn sonn lool, buñ ko yërëm ci tukki yi wax ne waaw moom buñ jullee rek moom lépp kii, nga xam ne moom kon julli gi day woyofal coono yi ci moom. Xam wuute nag noonu ñi nga xam ne moom julli moom boo sonnee sax doo ko defati moom, da ngay bàyyi ba benn yoon wala nga am ñoo xam ne daanaka julli moom dañ koy dajale moom groupé ko, bu ko defee nag bu ngoonee nga doog a fay ko. Loolu wut nag ñi nga xam ne moom julli moom dañuy yàkkamti mu agsi ba nga dugg ci biir julli gi, ñoom seen noflaay ci biir julli rek. Kon jaamu yàlla yi moom aaje na muñ. Loolu mas na ko dégg ci li suñu borom wax ci alxuraan ne fa'buduhu wastabir li ibadatihi. Yonent bi dafa wax ne ko fa'buduhu wastabir li ibadatihi, waaye ñëpp la ko digal, maanaam jaamu yàlla gi aaje na muñ. Ne loolu istabir sabru, dégg nga, mooy muñ, waaye gis nga sabru da ci am xaraf wu ci dolli ko. Xaraf nag fu mu dolli koo ci baat rek dañuy wax ne maanaa mu dolli ko, ziyaadatul mabna foo ko fi day jur ziyaadatul maana. Istabir bokkut ak isbir. Istabir mooy kon maanaam day wane ne dégg nga ab jànkonte ngi ci, ab jànkonte ngi fi ak jéem muy metti. Jaamu yàlla loolu laaj, ne nga, ndax jaamu yàlla tey ki ko bëgg daa am yu koy gàllankoor, maanaam bakkanam loolu da ko du neex. Am sa bakkan jaamu yàlla yi neexu ko, moom li mu bëgg mooy am nooflaay, tëdd rek, te tëdd boobu du may dara. Waaw, yow nag yaa sa xel, yow yaa xam ne bakkan bii li mu la bëggal du jàmm. Boo gisee ñu ne aada aduwika nafsuka allati bayna jambayka, sa noon bi gën a rëy mooy sa bakkan bi. Sa bakkan moom la muy bëgg boo ko ca toppee ci coono nga jëm, maanaam ci ak sànkute nga jëm, ci mbugal, ci mettit nga jëm. Adduna si yi nu ne rek, waxoon naa ko ci jataay yi weesu, ku ci bëgg dara faw mu fi ne gis nga tubaab bi ñoo di njëkk a teel a xëy. 5 heures bi nga xam ne moom nga jóg di julli, ñoom mën nañ koo jiitu sax moom balaa 5 heures ñu jóg tàmbalee waaj, ndax fa ñuy liggéey day sori. 4 heures lañ jóg. Am na bokk ba ma sa nettali ab tubaab boo xam ne dañoo xamante, tubaab bi am liggéey yu mu nekkoon yoo xam ne neen dana ko ñetti fan yi maa lim ci nelaw ëpp 2 waxtu, 3 fan, te ab liggéey moo ko jaral. Xam nga loolu daa am liggéey, te liggéey ba daa am lu mu ca wut, xaalis da ca wut, dégg nga, te looloo koy maye. Bu toogoon di nelaw doo loolu lam ca wut du ko am. Moo tax nag ab jullit moom nga xam ne moom daa bëgg adduna si, bëgg alaat mu kooku yow boo bëggee nag toog. Waaw, suñ mu doo bala bu baax mi dégg naa wax loolu, nee na nun, nee na yéefar yi nga xam ne adduna rek lañ bëgg, gis nga duñ noppalu.
Waaw, kër kër la ñu dëkk buñ xëyee ba keroog jant so. Ne noonu ñi bëgg àdduna ak alaxira nag bëgg a toog ci noflaay, xam nga loolu mënta ne. Waaw, nu ko sëñ bi waxate ca naaju wadaatan mu ko fa daatan waraaxatan lan yuusira saxsan araada an yakuna muusira, du noonu. Maanaam noflaay toog loxoy kese, loolu moom du maye dara, loolu la sëñ bi wax, du maye dara. Moo tax kon xam nga jaamu yàlla li tax mu metti mooy bakkanu doomu aadama fi mu ne daa gën a jeng jëm ci rububiyya, moom daa bëgg a nekk buur, yàlla la bëgg a nekk. Am na jenn waay ju baax joo xam te wax ne li la Firawna wax ne ana rabbukumul a'la, nee na loolu mi ngi ci biir kenn ku ne ci ñun. Maanaam doole ji Firawna am da nga ko amagut ak kàttan nga am amoon. Li lay xam ne mi ngi sa biir mooy tey boo ay yilifee ay gaay rek faaw nga wan leen fi ne boo leen def lu dara ñu bañ, faaw nga tàng seen kaw. Xam nga mel moom mooy xam ne yow tay boo yilifoon àdduna bi man nga moo la xamale kon yow maanaam bakkan doomu aadama toujours day bëgg a nekk yàlla, te ubudiyya lañ ko sant, mooy mu nekk jaam. Loolu nag moo tax moo jur ab moom jànkonte boo xam ne du mën a ñàkk. Moo tax jaamu yàlla kon ginnaaw waxoon nañ ci keroog lu bari, dañ koy tënk ci am na ñetti mbir yoo xam ne Imaam Ghazali wax na ko te yu am solo la. Mooy njëkk jaamu gi am na muñ gum aaje, biir jaamu gi am na muñ gum aaje, ginnaaw bi nga ko defee ba noppi am na muñ gum aaje. Njëkk jaamu gi aaje na nga muñ ci teewlu yéene ju sell, ndax yéene mooy léppi jëf. Yow boo gudd boo yenn woon a julli, fanaane julli, doo lekk doo naan te yàlla taxut, maanaam yéene ji selul, dara doo ko ci am. Gis nga julli fi ne lu mu bari bari loo ca sonn sonn, boo yéenewul ci njëlbeen nga doo am julli. Xam nga koor noonu, asaka noonu, yooyu yëpp noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono am na xare bu am, benn waaye ñëw di xare, ba mu ko rombee mu ne ku bëgg a gis nitu sawara de xamal ne kenn nitu sawara la. Gaa yi ne waa ji nekk ci xare bi sëñ bi am. Waaye yàlla dogal ba mu demee ba nga xamee ci biir xare ba ñu lor ko, maanaam ñu gaañ ko, maanaam ba nga xam ne daal coor nañ ko ay yoon ba nga xam ne kii moom nar naa faatu. Mbir mi metti ci moom, bu metti ci moom mu jël ab xeej bëgg a jekkali boppam. Am ku ne ko yow xanaa xamoon lii ab jullit du laay jullit day muñ nangam, jullit du jekkali, da bëgg a rey sa bopp, loolu xaru la. Mu ne ko yow ku dana yàllaa tax may xare, man dama nekk ca dëkk ba, jigéen ñe ne moom maanaam dëkk bi la ñu song rek ak say maam, maanaam aar sa alali maam, sa dëkku maam ak yooyu moom a tax kii di, waaye yàlla taxul, yàlla dafa daal di jekkali boobu, jël xare bi, jël xeej bi tëdd ci, mu jekkali ko ngir mu noppal. Xam nga jihaad bi mu mettee sëñ bi, ku mën a jekkali boobu ci biir jihaad, xam ko moo la xamal ne kooku kon yéene mooy lépp jëf foofu. Kon aaja nag fa la muñ tàmbalee, ndax yonent bi wax ne innamal a'malu binniyaati innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Donc gi ngay am ci sa bopp, ci sa bakkan, ci sa biir ngir def ngir yàlla, loolu foofu la muñ ngi tàmbalee. Ñaareel bi mooy maanaam dogg gi ngay am ci jëf ngir yàlla, loolu foofu la muñ ngi tàmbale, mooy yéene ji. Loolu man mas na ko dégg ci li wax ne illa alladina sabaru wa amilu saalihaat, nga xam ne muñ googu daa jiitu jëf ji, xam ne sabaru wa amilu saalihaat noonu naa jiital jëf ji, waaye daa jiital muñ gi fii. Muñu ñaareel gi mooy diir bi ngay jëf, biir jëf ji bu ci sa xol, dégg nga, maanaam gis lu may yàlla, bul teewlu lu may yàlla.
Maanaam biir jëf ji fexal ba diirum nga koy def moom, maanaam bu ci sa xol jeng jëm ci lenn lu ma yàlla, ne yàlla rek a tax. Dégg nga, boole ko teggin yi, loolu teggin yi ñu ko war a defee ba mu sotti. Loolu muñ googu mooy muñu ñaareel gi, mooy diirub ngay jëf nga fexe ba mu àgg te dara bañ koo rax. Loolu mën na ko dégg ci de suñu borom wax ne ni'ma ajrul aamilina alladina sabaru, ajrul aamilina, nga xam ne tey biir jëf ji ñoom ci lañuy fexe ba jëf ji sell te dara bañ koo rax, yàlla rek a tax. Ñetteelu maanaam muñ gi nag ci biir jëf ji mooy boo jëfee ba noppi nag nga fexe ba nag yàlla rek a tax, bañ ko waxtaane waat, bañ ko nettaliwaat, bañ a def li ñuy wax suma, mooy ndéggtal, ñu dégg ne yow kat yaa ngi def nangam. Xam nga fi ne li xew léegi lu xorom la, day gis koo xam ne moom wérdu ba muy def wala kii ca Facebook la koy defee, bu ko dee nag def ko direct di def ay wérdu, xam nga loolu gaa yëpp gis ne yaa ngi wérdu wala yaa ngi def nangam wala ngay jooy ci Facebook bi, xam nga loolu maanaam yàlla mën naa tax waaye leneen mën na cee tàbbi. Maanaam bu bëggee sàmm jëf ji da ngay fexe ba kenn bañ ci amu yoon. Mag ñi liñ daa def, boo gisee mag ñi fi ne yu bari yiñ daa def yu bari ba léegi si duñ ko mën a xam ndax dañ ko daa nëbb. Xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na ca Masaalik ne waxris alal ixfaa'i wal ixlaasi, lu noonu la ko waxee, alal ixlaasi wal ixfaa'i. Waaw, maanaam fexeel ba jëf ji ñaar am ci, mooy na sell te nanga ko nëbb bu ci yoonu kenn nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax na xadis, wax na ci xadis boo xam ne am na tuuti ay wax, waaye mas na ko jëfandikoo ci lii ñuy wax ni, te mooy dama wax ne nit ki dana jëf lu baax fi ne sellal yàlla rek a tax, ñu bindal ko jëf joo xam ni ku sellal la. Nee na bakkanam léeg rek bëgg koo sóob ci nett li ko gaañee, ko dee muy mënanteeg bakkanam lii daal du ma ko nett li naa bàyyi rek. Waaye neen day dem ay at ay mujj nag bu demee ba yàgg ba yàgg dana toog, xam nga ci misaal loolu maa ko misaale noonu, nga toog ay lu mat ay fanweeri at, xam nga nett li ko, xëy suba nett li ko. Boo nee na ñu bind ko ne jëf joo xam ni yàlla rek a tax, waaye nag duñ ko def ci degré bu njëkk ba, degré bu ñaareel bi dañ ko wàcc ci misaal. Léegi nag boo ko waxaatee waxaat ko nag moom ñu génne ko nag ne yow sellal maanaam yàlla taxul, ñu génne ko ci jëf yi nga xam ne yàlla rek a tax, ñu dugal ko feneen moom. Xam nga nett lu yu bari jëru ko. Waaw, moo tax jëf maa la nga fanaane biig yow sa digg sa borom la, bul ko nettaat kenn. Biig maanaam waneen daal lii nga xam ne fuqahaa yi dañ koy nettali benn ay bu xorom boo xam ne te julli julli goo xam daa yàgg lool te sell te kii te ñëpp am ci yaakaar bi ne ko ñu ko te julli gi moom kii man la daa di ko yéem, man li ngeen ci xamul de mooy koor laa ci boole sax. Xam nga koor laa ci boole. Yaa ne moom bëgg nañoo xam ne moom li muy def nii suñu borom daa wax ci alxuraan ne wala tubtilu a'maalakum, maanaam jëf yi bu leen ko yàq bil manni, wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wala adha. Maanaam li nga def ci lu baax, yonent bi nee na boo dee joxe sax loxob càmmoñ bi bu mu yëg ne loxob ndeyjoor mi ngi joxe. Te fi ne yow boo lépp fi ne léegi ci jamono yi li ñuy joxe moom dañuy bëgg ñu wax ko, buñ ko waxut kenn du joxeti. Dañuy bëgg ñu moom ñu def déclaration wax diw joxe na nangam, diw def na nangam. Boo gisee màggale yi faw ñu lim diw def na fi nangam, diw indi na nangam. Loolu kuñ ca limut fi ne gis nga de boo léegi dootu joxe. Moo la xamal yàlla taxut xam. Moo tax jaamu yàlla yi foofu la muñ tàmbalee. Njëkk nga koy tàmbali jaamu yàlla yi, biir jaamu yàlla, ginnaaw jaamu yàlla, nga fexe ba da nga bañ caa def lenn lu ko yàq. Muñ nag maanaam téye secret rek, loolu ci muñ la bokk. Dina tey nit ki mën naa tëdd guddi yàlla xamal ko loo xam ni maanaam luy waaj ñëw la wala mbir mu kii lu am solo. Fi ne loolu ñi ko mën a téye ñu néew la, faaw nga waxtaane ko sa waaye man de biig gis naa loo xam ne bu ko defee. Moo tax dañuy wax ne siddiquun yi jikko ji mujj génn ci ñoom ci jikko yu bon yi mooy xubbu riyaasati wal jaah ak shuhra, maanaam bëgg daraja ak bëgg siiw ak bëgg njiit, loolu moo mujj génn ci ñoom. Kon suñu Boroom wax ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dhil qurba. Kon jaamu yàlla yi noonu la demee, noonu la demee. Bu ko defee nag kon loolu mooy li jiitu li mu wax ne Summa alaman anna déedéet faslun wa minhu ya axi sabru ala ibadati rahmani jalla wa ala. Mu teg ci wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada. Muñu ñaareel bi mooy muñ ci musiba yi. Waaw, noonu la ko toftale fii. Maanaam musiba bu ñëwee dal sa kaw nga muñ te yàlla rek a tax. Waaw, muñ ci mboolem balaa yeeg musiba yi dal sa kaw, loolu mooy muñu ñaareel gi. Suñu boroom moom xamal nañu ne fii nu ne kërug nattu la, te faw mu dina nattu. Loolu fi ne wax na ko, wala nabluwannakum, wala day wax ne faw dama leen di nattu, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali, waaw, wal anfusi wa thamaraati wa bashir saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maanaam faw dama leen di natt, loolu amu leen ci garab. Maanaam ku jàpp ne nekkul ci nattu, kooku keroog la gën a nekk ci nattu la. Waaw, ndax waxoon na ne wa nabluukum bi sharri wal xayri, maanaam xéewal nattu la, sabaanu xéewal it nattu la. Moo tax maanaam balaa yi nga xam ne mooy dal ci kaw jaam bi ak musiba yi, loolu ab nattu la boo xam ni maanaam nit ki daa war a fexe ba di ko muñ. Dégg nga, bu ko defee nag balaa yooyu nag yu mën naa wute, mën naa wute, mën naa diis lool. Nit ki nga xam ne itam mën naa ñëw xaw a woyof. Waaw, mi ngoog. Bu ko defee nag sëñ bi da wax ne wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula, as-sabru inda sadmati al ula, xadis bi imam Buxaari nag li ak ñeneen wax ne yonent bi da wax ne sa maanaam muñ ma ngay amee ca fam amee rek nga daal di war a muñe. Maanaam mbir mi fam ne rës ci sa kaw rek, foofu ngay daam, foofu ngay daam tàmbalee muñe. Waaye njëlbeen gi bul jàmbat te jàmbat jàmbat ba xam ne mbir moom pexe jeex na ci nga tàmbali naa muñ, naa muñ te bàyyi ko yàlla. Xam nga loolu moom yow da nga ñàkk pexe. Moo tax fa mbir ma amee rek foofee nga war a muñe. Waaw, bu ko defee nag loolu day dugg ci yi nga xam ne tey amoo ci tànn. Dina xeeti muñ yi ma man dafa wute. Am na ci yoo xam ne moom day dal sa kaw te dëpp wut ak sa bànneex. Am yoo xam ne day dëppoo ak sa bànneex, mooy xéewal yi, dañ ci ñëw léegi insha Allah. Dégg nga, yi nga xam ne dëppoo naag dëpp wut ak sa bànneex, am na ci yoo xam ne am nga ci tànn, mooy julli yeeg woor yi nga xam ne tey bu la neexee rek bu la neexee bàyyi, yooyu àjjana mooy. Am na ci yoo xam ne amoo ci tànn. Ñi nga xam ne amoo ci tànn nag mooy yi nga xam ne ay balaa la ak i mbir yoo xam daa dal sa kaw te amoo ca pexe. Loolu doomu aadama mën na la koo teg, comme mën naa am benn sabab nag lu may jekkeek rek ne miir bi boo dend ak mu jekke daanu sa kaw, xam nga loolu moom mënoo cee kii. Bu dee doomu aadama moo la ko teg nag, loola mën ngaa fayoon teg moom, comme mën na nga wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi l-umur. Waaw, wa jazaau sayyiatin sayyiatun misluha. Bu ñu la tooñee mën ngaa fayu, fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum. Mën ngaa fayu, waaye nag bul ëppal, bul tooñ ba tooñar bi ni ko wolof yi waxe. Mi nga kon jéem loolu ci muñ la bokk. Mooy musiba daal bu ñëwee la gaañu baax ñi waxoon ne wala nasbiranna ala ma aadaytumuna, li ngeen di lor moo xam wax la wala jëf, danañ ci muñ muñ ko rafet. Mi ngoog loolu nag maanaam dinañ ñëw, xam naa ci jotaay yii di ñëw, gaañu baax ñi ku la gën a baax rek moo la ci ëppale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, ak li muy baax baax, gis nga benn bis ca ginnaaw xaswatu Xunayn yaakaar naa la, séddale na màng mi ba noppi, benn waay jëw yonent bi ne yonent bi daal lii mu def yàlla taxul. Xam nga kooku te ab jullit la kat ci biir jullit, lii mu def yàlla taxul. Hadihi qismatun ma urida biha wajhullahi.
Boo ko yonent bi déggee mbir ma metti ko la, waaye ginnaaw dafa wax ne rahimallahu, maanaam dafa wax ne rahimallahu yarhamullahu axi Muusa laqad udiya bi akthara min hada fa sabara. Waaw, ne sama mbokk mu Muusa de yàlla na ko yàlla dolli yërmaande, dégg nga, moom de lañ ko lor ëpp na lii, waaye teewul daa muñ, dégg nga. Moo tax suñu Borom wax na ko tey wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. Fi mu ne réew mi dangay gisee rek xorom loolu sax mën naa guddal waxtaan, waaye koo xam ne day wax ne maan lii nangam waa Makka defuñu ko. Xam waa Makka kenn du ci tënk sa diine. Maanaam yonte bi lor ji am yëpp tamit digal mbokkam yooyu ko jege di arab fi ne ñoo ko teg. Diine ji ñi ko taxawal dëgg-dëgg am na arab, waaye ñu ci bari fi ne duñu arab. Feneen da ko yàlla dimbalee ñeneen ñu ñëw jàppale ko, waaye waa dëkk boobu coono bu ne teg nañ ko mu muñ, sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ñi njëkk a tuub mooy Suhaybu Ruumi ñoom ak Bilal al-Habashi ak kan Ammar ibnu Yaasir ñoom, ak ku mel ne Salmaanul Farisi nga xam ne ci yeneen kii ñi Afrique lañ jóge, ñi jóge Faris ca Iran, ñi jóge Rome, ñi Suhaybu Ruumi ak ñeneen ñeneen. Te ñooñu kat doo leen dégg fi ne histoire fi ne doo dégg ku bind sax téere benn Suhaybu Ruumi ñu bari xamuñu mooy kan. Waaw, fi ne boo gisee maanaam diine ji dangay xool lu mel ne tey mazahib yi fi ne mazhab ba ci jëkk muy mazhabu Abi Xanifa. Abu Xanifa du arab am mooy njëkk am ngir taxawal ko, dégg nga, ñu bari nekk ca. Dafa ne ñi ko boo gisee xadis yi tam fi ne ñi ko gën a yittewoo Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud Sijistani, ñooñu kenn du ci ab arab fi ne. Muhammad ibn Ismail al Buxaari xam nga dëkk fële ca Buxaara, dégg nga, fële ca xaw ma ci Tchétchénie, xaw ma diggante yoon ne mooy di xam nga daa am réew yu bari yu sant taan nangam, Afghanistan, Pakistan, dégg nga, Ouzbékistan, réew yooyu noonu diggante digg digal ba moo xamul man réew la toll nii ne, waaye foofu la dëkk. Moo xam Muslim ibn Hajjaj noonu, gis nga, Abu Dawud Sijistani noonu, dégg nga, Muhammad ibn Isa Tirmisi mel na ne du arab. Boo dem kutub sunna yi ñu ko def ñëpp kenn du ci arab. Boo ñëwee ci làkk bi, làkku arab fi ne mel ne Sibawayhi moom téere bi ci la ñëpp dem, kitaabu Sibawayhi fi naxu ci la ñëpp dem. Waaye gis nga Sibawayhi xam nga doomu arab. Bu dee tarixa yi gis nga ka ci njëkk am ab tarixa mu Cheikh Abdou Khadre Jilaani du ab arab, lu jotul ak arab yi daal. Waaw, loolu daanaka xam-xam yëpp moo ko dugal. Fi ne Ibnu Khaldun ñu bari dañ ko ci sikk sax, waaye wax na ko ci muqaddima bi, wax na ne maanaam diine ji ko taxawal dëgg-dëgg kenn du ci am. Loolu nag sikkut ne arab yi am nay jàmbaar, ñu jàmbaar lañu baax, waaye kenn du jàpp ne sa diine rek da nga war ne maanaam waa Makka ak waa loolu moom sëñ bi boo ko dee ci ñoom da ngay taxaw, ndax maanaam diine ji yàllaa ko moom, da ko jaarale ci yonent bi rek, waaye ñëpp fi ne ñoo ci yem. Fi ne ñi ko gën a dëgëral gis nga sëñ mag bi nga xam ne moo ko yeesalaat, nga xam ne moom maanaam ñoom fi ne seeni maam mën naa dem ba ci yonent bi, waaye ndax fi ne waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daa jël ci yeneen, rawatina fi ne boo gisee boo demoon Égypte tey boo dem njabootu yonent bi ñu ci bari dañoo daw wut si foofu, ndax dañ leen a dàq. Nga ku ne xam na li xew ginnaaw yonent bi ci njabootam gi ca Karbala, maanaam mboolem njabootu yonent bi gépp dañ maase ñett ci ci bu doon ñoom yonent bi dootu amul sët ci kaw suuf, faat leen ñoom ñëpp, faagagal leen. La ca xorom mooy ña ko doon def ñëpp ay jullit lañ ne ñoom yaakaar ma seen maam, waaye teewul ñu dagg seen bopp ñoom ñëpp. Gis nga Seydina Xuseyn bopp bi lañ dagg ba mu teqale ko, ñu jël ko def ko ci xeej. Bu ko defee nag xam nga jëmm ja ña ngi ko denc Irak, waaye bopp ba dañoo wax ne ma nga Égypte, yóbbu ko Saam, yóbbu ko fu ne. Maanaam ke jiite woon ña ko doon song mooy Omar ibnu Saad ibni Abi Waqas. Xorom Omar ibnu Saad ibni Waqas, imaam al-Ajli day wax ne Omar ibnu Saad ibni Abi Waqas qaidul jaysh alladi, dégg nga, xaarabal wala qatalal Xuseyn yu demee noonu, ba pare ne siqatun. Ibnu Xaysa mu ne waaw loolu xorom la, maanaam yow maanaam ñi nga xam ne ñoo faat Xuseyn nag ñi bokk seeti yonte bi ba nga ne siqatun adul ko moom mi ngoog. Moo tax diina ji moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam lor bu ne jànkonte na ko, rawatina ci biir ay bokkam. Makka nekk na fa 10 at ak nangam, maanaam kenn wuyu ko daal, xanaa ñi nga xam ne rek ñooy ñi nga xam ne ay jaam lañu woon, ñi nga xam ne ñu néew doole. Waa Madina ñoo jóge fële ñëw jàppale ko, mu gàddaay. Ginnaaw bi mu delsee nag Ba fu ubbi Makka nag, waa Makka gépp far nag daa dugg ci lislaam ji. Nga xam ne am na ñoo xam ne sax dugg nañ, waaye mbir mi daanaka dugg ñàkk fexe rek ci jël benn. Maanaam dem nañ ba boo gisee léeg-léeg téere yi xadis ñu wax ne nangam xasuna islaamu, maanaam diineem rafet na, moom mujj na dem nag ba lislaam ji dëggu, mu wér, mu rafetal yàlla, maanaam mu nekk jullit bu wér. Waaye njëlbeen gi mën naa bañ a xam, dégg nga li loolu nag ginnaaw bi mu amee, ginnaaw fatxu Makka, xam nga ci la Xuneen am màng ma daa bari lool. Wax na ne ba mu koy seetle nag ci la ko waa ji wax lool ne ko haadihi qismatun ma urida biha wajhullah. Am na ko boo xam ne sa riwaay boo xam ne ko yaa maanaam yaa Muhammad i'dil, maandul ci li nga def. Kooku ay amul ci teggin de, xaw ma comme dañoo amul teg. Yonte bi nga ne ko maandul, yonte bi ne ko léegi man bu ma maanduwul kan mooy maandu ci kaw suuf? Moom la yàlla yónni sëñ bi, xam nga yàlla kum tànn ba ne la yow yaay sama yonente, demal yónni la, kooku xam nga ne moom wala maandu yow. Waaw, mi ngoog. Kon moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu masalal ci kaw, moo xam wax la wala jëf wala musiba, day muñ. Suñu borom ko digal wasbir ala ma yaquluna wahjuruhum hajran jamila wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluna, dañ la fasabbih bihamdi rabbika wala tasma'unna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira. Waaw, lu ne di nga ko dégg, waaye nag na nga muñ muñ ko rafet. Moo tax ab jullit dafa bokk ci li mënta ñàkk ci moom mooy lu dal ci kaw daa war a muñ, muñ ko rafet, yàlla rek tax, dégg nga, muy muñ. Boo gisee sëñ bu mag bi ca Masaalikul Jinaan taxaw na lu yàgg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci balaa ak muñ gi nga xam ne moom lañu war a muñ. Waaw, ahlul balaa laysa lahum mizaan, xam nga loolu wax na ko. Waaw, wane ne ñi nga xam ne ñooy muñkat yi dëgg-dëgg, suñ borom muñ googi buñ ca jàllee, ndax ab nattu la, buñ ca jàllee dootu leen ëllëg yamal xiyam duñ leen tegal misaan di natt seen jëf. Maanaam buñ ca jàllee rek mooy seenu jàll. Waaw, buñ ca jàllee rek mooy seenu jàll. Waaw, wax na ne sëñ bi wax na ne wa yabtali rajulu rabbuhu ala xasabi diinihi ala ma nuqila fa in yakun salban yushaddid albala wal aksu bil aksi ala ma yujtala la yatruku albalaau abdan zamanan xatta yaxutta anhu kulla ma jana. Waaw, mi ngoog. Maanaam sunu borom tabaraka wa taala nit ku ne na sa diine toll noonu leen na toll. Bu fekkee ne yow sa diine dëgërut, say nattu mën naa néew. Moo tax nattu yi xéewal la, xéewal gu rëy la, ndax day war ne yow sa pas-pas dëgër na, ndax yonente yi ñoo ko ëppale. Ginnaaw ba ku la gën a baax moo la ëppale nattu. Donte nag nattu yi day wute, mën naa nekk ay wéradi, mën naa nekk coow, maanaam nit ñi di la xas, di la wax lu bon, mën naa nekk sax lu ne daal mën na ko doon. Xam nga natt moom lu ne lay doon. Moo tax nee na bu fekkee sa digër sa diine dëgër na, suñu borom day wàcce ay nattoom ci sa kaw. Waaw, wala natt yooyu nag ñaar lay def, mën nay far say bàkkaar, waaye mën na lay yéegal ay daraja itam, ñaar yëpp lay def. Sëñ bi wax ne wallahu bil balaa'i zu taahudi li kulli abdin muminin mujahidi hunaka mal waridu fi l azmani yakunu da taahudin wildaani. Mooy suñu borom ni mu lay nemmi ko, ni mu lay nemmi ko, ni muy nemmi ko jaam bi mooy natt yooyu. Koo xam ne yàlla bëgg na ko, bëgg ko taxaw, natt yooyu lay foofu lay jaar ak moom. Waaw, bu ko defee loolu mooy tax daraja yam ko yéene dëgg ëllëg ak yam ko bëgg a jox mën ci àgg. Ndax fi ne yomal xiyam sëñ bi daa wax ne ñi nga xam ne ñoo ami nattu, buñ demee bañ leen di fay, ñi nga xam ne dara mosu leen a jot, boo dañuy am lu leen metti, ne woon siiw seen yaram yi ñu jëloon ay paaka di ko cor, di ko dagg ba mu jeex ngir ñu mën a àgg ci xéewal yooyu ñu gis ñu di ko faye gaa yi doon muñ. Waaw, foofee nag la sëñ bi wax ne fa xaytuma yastabir ijtabaahu wa fihi aydan inna ahabba allahi ubaydahu in ahabba allahu ubaydahu bin nukbati wala bin nukbati ibtalaahu fa xaytuma yastabir ijtabaahu fa xaytuma yastabir ijtabaahu wa xaytuma biha irtada stafaahu. Mi ngoog, mooy sunu borom bu la bëggee aw mu di la nattu, boo muñee mu tànn la boole ci jaamam, boole la ci jaamam yi mu gërëm.
Dafa la ijtiba ak istifa, dégg nga, boo maanaam boo muñee kese rek ijtiba la lay defal, mooy ak tànn. Waaye ijtiba ak istifa wuute nañ. Bu fekkee nag da ngaa muñ gërëm boole ci gërëm, mooy muñ gu dem ci dayob muñ, muñ la muy jur, loolu la ñuy tuddee rida. Rida moom xaal la bu am solo boo xam ne mu gën a kawe muñ. Loolu nag istifa lay jur, mooy suñu borom tànn la mu ngoog. Kon loolu mooy ñaareelu xeeti muñ yi. Sëñ bi teg ci ne wa minhu sabru saxsi amma nuhiya wa an jamii shahawaati faaya. Muñ lépp lu yàlla aaye, loolu nag mooy ñetteelu xeetu muñ, moom it lu jafe-jafe la. Fexe ba li yàlla aaye, li yàlla tere doo ko def mukk sa kem kattan, loolu lu jafe la ci muñ. Rawatina nag mustahayaat yi, mooy li sa bakkan di bëgg, waaw, loolu mooy li gën a jafe. Xam nga shahwa foofu day dugg ci maanaam muñ xéewali suñu borom yi, muñ ci xéewal, maanaam yàlla jox la xéewal. Xam ki nga xam ne amut moom kooku mën naa muñ, moo gën a mën a muñ. Waaye fekkee xéewal yi daa tege, dégg nga, ginaar yeeg yëpp teg, nga bëgg a muñ, dégg nga, xam nga loolu maanaam moo gën a jafe, mu gën a jafe. Maanaam boo gisul dara, amoo dara loo xewloo moom mën ngaa muñ, mën nga caa dëggu, mën naa wér. Waaye fa mu gën a jafe nag mooy xéewal yi ne gàññ sa wet, loolu moom foofu la muñ gën a jafe. Moo tax suñu borom wax ne maanaam ci ñaar yëpp lay nattoo, nabluukum bi sharri wal xayri. Fa amma al insaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kon xéewal nattu la, muñ nattu la, adduna kërug nattu la. Boo yoree xéewal, boo nekkee ci xéewal, aaje nga muñ, bañ a boyal sa bakkan ci jëfandikoo lépp. Am na ci loo xam ne yaa ko moom, am na ci loo xam ne sa njaboot ko moom, am na ci loo xam ne nga ko war a dimbale nit ñi. Tënk ngay tënk sa bopp nag ba doo jëfandikoo lu ëpp li nga war a jëfandikoo, loolu foofu la muñ koy feeñ. Foofu ngay dañuy xam ba xam yeeyoo nga ko xéewal yooyu wala yeeyoo ko. Moo tax sëñ bi ca Masaalikul Jinaan wax na ne muñ googu fi ne moo gën a jafe, muñ googu moo gën a jafe. Ñi ci jàll ñu néew lañ. Fi ne saxaaba yi seen mujj wax ne daana wax ne ginnaaw yonente bi daana wax ne ñun day ba nu yàlla nattoo ba dara mbir ma jafee muñoon nañ muñ ko rafet, waaye bi demee ba xéewal yi ñëw, dégg nga, mën maanaam muñ jafe na mënuñ cee muñ, ndax daa mujj suñu borom ubbi leen bunti xéewal, adduna sépp ubbi ko seen kanam. Mi ngoog. Moo tax sëñ bi wax ne wa sabru fi aafiyatin wa fi niam ajallu anwaai thalathati naam. Maanaam li gën ëpp solo ci xeeti muñ mooy muñ ci biir xéewal, dégg nga, maanaam xéewal am nga mën a muñ, mën a tënk sa bopp ci jëfandikoo la nga war a jëfandikoo rek, bañ a jëfandikoo lu ëpp li nga war a jëfandikoo. Mu ngoog. Fi mu ne adduna li la yàlla wërsëgale, moo xam ak njaboot la, moo xam ay doom la wala ay soxna, yooyu yëpp am na muñ ko ci war a jëfandikoo. Muñ googu nag maanaam innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, ndax mën nañoo dox sa diggante sa borom masalan, nga muñ ba tënk sa bopp ci bëggul suñu borom, loolu sëñ bi dara gën ko jafe. Suñu borom artu na jaam ñëpp, rawatina jullit ñi, laa tulhikumu amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Am na ñoo xam ne ñu bëggu njaboot, bëgg seeni doom, ba fe ne seen doom yi mën nañ leen a tee def ak jaamu yàlla, wala ñu nekk ci biir jaamu yàlla, waaye bu seen doom yuuxoo rek ñu bàyyi lépp. Dinaa nett lu xorom loo xam ne sëñ bi xëy na dana ko dégg, soxna si baax soo xam ne moom maanaam dana julli, waaye bu doom ji yuuxoo dana ubbi bool bi tibb ci cere bi, jël ñeex mi defal ko ci siwal ko tegal mu àggale julli gi, xam lépp mu ngi ci biir julli gi. Loolu maanaam ko jàmbar la sax, ndax bëgg na la jënd doom bi, waaye diir bi ngay ubbi kii bi, xam nga yooyu bi nga koy def sa xel man mën naa bañ a nekk ci yàlla moom, yaa ngi nekkatul julli gi, yow moom yaa ngi ci leneen moom. Kon muñ daa aaje, rawatina ci biir xéewal ak ci biir yi nga xam ne ay xéewal lañ, ak rawatina shahawaat yi. Ndax li ma taxam mooy góor dëgg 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 mooy ki mën a muñ ci biir xéewal yi, Loolu moom moo gën a jafe ak bànneex yi nekk sa kanam nga mën a taxu muñ ko. Loolu sëñ bi mooy li gën a jafe moom. Waaw, fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee mën nañ ko misaal sax ci misaal Sayyiduna Yusuf alayhi salaam. Yusufa, ñenn borom xam ne dañuy wax ne ak muñam mooy muñ gi gën a jafe, ndax moom maanaam soxna sa ba mu koy sàkku di soxna buur bi, nga xam ne moom day soxna soo xam ne mel na na mu war a mel, dégg nga, booba fam ne mu di fa ab jaam, ndax dañ ko jàpp jaay ko, xam nga. Yemut ci loolu, booba waxambaane la. Xam nga waxambaane, nit ki bu tollee ci waxambaane ci la ay bànneexam di gën di jeexi. Te ne mag li rek maanaam lii jeqi bànneexu xale du jeqi bànneexu mag. Mag yooyu mën na ko bañ a faale, mën na koo gis xelam sax du dem ci yooyu, waaye xale ay bànneexam day nekk ca jobaxtalam nag yëngu moom, maanaam lu ne mën na ko yëngu, lu mu gis rek mën na ko jeq. Nga ne booba ci misaal ndaw la. Ñaareel ba amuloon soxna, xam ki am soxna yenn bi mën na ko bañ a jeqi bànneexam, waaye moom amul soxna booba. Ñaareel ba booba fa mu ne dañ ko faa jàppee ab jaam, te xam nga jaam ci jamono yooyu moom lu mu defee du rëy. Xam nga sariya sax dafa jaam bu defee dara bu koy teg ay daan day wuteeg bu ko asgor defee, xaaju la ñu teg asgor fi lañ ko teg, maanaam jaam booba daanaka. Ñetteel ba soxna si moo ko wool boppam, moo ko sàkku booba, moo ko woo ba ci néeg, wa ghallaqatil abwaab, tëj bunt yëpp, nga xam ne kenn fekk ko, yàlla rek fa nekk. Waaw, te soxna si dañoo ne booba ca ñu gën a taaru, dégg nga, ca dëkk ba la moom moo fa gën a taaru, nga ne moom ñëpp la loolu moom keneen ku mu wowoon, dégg nga, moom mën naa def ak ma yàlla. Ñaareel ba soxna si yëmul ci loolu, maanaam bi mu ko sàkkoo itam dajaa teg tëkku ko, da koo tëkku, dégg nga, wala in lam yafaal ma amuruhu la yusjanan, lii boo ko defee dinaa la tëj, dañ la tëj ca kaso ba, dañ la génn fépp ñu tëj rek ca kaso ba, dégg nga. Xam nga loolu boo seetloo yi ci daje yëpp teewul mu muñ ne ko maadallahi, qaala maadallahi, nga xam ne teewul mu muñ, maanaam nanguut a def mooy ga nga xam ne moom la ñuy sàkk, moom la soxna sàkku ci moom. Ñaareel ba itam fi ne mu nekk ci maanaam bilaadu xurba, maanaam fa mu ne dëkku fa. Fi ne tey nit ki bu nekkee dëkk bi mu dëkk léeg-léeg bari na lu muy jomm ak lu muy rus loo xam ne tey bu génnoon dootu ko rusati. Te ñi nekk bitim réew nga xam ne ci biir tubaab yi nga ne amul kenn ku la xam fii, am na ñoo xam ne lu ne la ñu def foofu nu mel di ndax yow kenn xamula fi. Boo ñëwee Tuubaa nag ci biir gaañ nag waree nag sol sa bàyyi laat ba dee nag bokk ci. Moo tax Sayyidina Yuusuf yëpp daje daje, moo tax dañaa ne muñam googu moo gën a jafe ci xeeti muñ yi, ndax moom lépp daa nekk ci kanam. Waaw, wa laqad raawadathu an nafsihi fasta'sam wala in mu ne ko wala in lam yaf'al ma amuru la yusjananna. Waaye gis nga lam wax, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Waaw, maanaam kaso bi moo ma gënal def mooy yàlla gi. Xam kooku moo tax Yusufa alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, alayhi wa ala nabiyina asalaatu wasalaam, suñu borom jox ko cër bi mu ko jox. Wa kadalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Kon jëmmi muñ daal maanaam ci biir xéewal yi lépp nekk sa kanam nga mën a muñ, yàlla rekk tax, yàlla rekk tax, maanaam nga bàyyi bañ ko def te yàlla rekk tax. Loolu mooy li gën a jafe, mooy muñ ci biir xéewal yi ni ma ko waxee léegi. Moo tax sëñ bi wax ne muñ kon fa mu gën a amee solo mooy muñ ci li yàlla aaye ak li nga xam ne moo neex sa bakkan. Mu def ci wa sabru an radiyati al afkaari wa ni'matin aafiyatin lil baari. Sabru ci muñ itam dana feeñ, sëñ bi neen xeeti muñ yi bokk na ci itam xalaat yi toq ci sa xel. Fi ne ki nga xam ne dafa xam ne xam nga muñ léeg-léeg mooy yàlla yi am na ci yoo xam ne mën ngaa fexe ba moytu ko. Ci misaal ki nga li gën a yomb ci xeeti mooy yàlla mooy lu mel ne ci wax, mooy jëw nit ak wax wax ju amul kii ak yàq nit ak rambaaj ak tuxali wax ak wax lu amut ak yooyu moom daa yomb ndax làmmiñ daa jege nit ki.
Nit ki boo xamee ne loolu yomb na, nga xam ne bu nekkee ci biir wax biir nit faw mu jëw, mën naa fexe ba beru ji masalan, bañ a nekk ci biir nit ñi. Waaye boo beroo, xalaat yi moom du taxaw, xam nga sa xel mën nay xalaat ca yaa nga doon gis ak yaa nga doon dégg ak yaa nga doon wax. Moo tax xalaat yooyu tënk ko moo gën a jafe. Loolu nag muñ fi nag mooy muñu gaa yi yàlla, nit yàlla yi dëgg dëgg seen muñ mooy fexe ba lu dul yàlla toog seen xel. Moo tax fi ne nit ki mën naa beru, waaye bi mu beroo itam làmmiñam a noppi, waaye xelam ak xolam noppiwut. Waaw, xelam ak xolam noppiwut, dégg nga. Bu ko defee kon muñ day feeñ foofu. Nit yàlla yàgg nañoo teqale ñetti xeeti muñ yi. Ma ne Ahmad ibnu Ajibata ci Iqaadul Himam wax na ne muñ ñetti xeej la. Muñu ñu njëkk ñi mooy ñi door a jóg, ñooñu seen muñ mi ngi ci fexe bay def jaamu yàlla yi ak bañ a mooy yàlla. Ñaareelu muñ gi mooy fexe ba tënk sa bopp ci jihaad ak sa bakkan. Jihaad boobu ak coono ya ca ne ak lam laaj, loolu mooy moom ña ca digg ba ci jihaad, ci muñ googu lañ ne. Ñetteel bi mooy nag sa xol ak sa ruux lu dul yàlla bañ cee topp, loolu moom moo gën a jafe. Loolu mooy ñetteelu xeetu muñ yi nga xam ne moo gën a jafe. Sëñ wax na fii wa ni'matin aafiyatin lil baari, mooy muñ ci xéewal yi, mooy li ma wax léegi rek, mbir yi jege la, xéewal yëpp nekk ci sa kanam, nga mën a muñ te doo ci jëfandikoo lu dul li nga ci war a jëfandikoo. Loolu lu jafe-jafe la, waaw. Waaw, loolu nag la la ciy dimbali mooy nga xam ne adduna moom lépp loo fi am rek xéwal la koo xam ne suñu borom dala ko jox ngir xool noo koy jëfandikoo. Ayaxsibuuna annama numidduhum bihi min maalin wa banina nusaari'u lahum fil xayraati bal laa yash'uruun. Xéwal yi la yàlla jox, bul jàkkaan dala ko bëgg rek, bëgg la ko jox ni, déedéet, day xool naka nga koy jëfandikoo. Kayfa ta'maluun mooy naka ngay jëfandikoo xéwal yi. Loolu noonu la yonente bi suñu borom wax ne ko wala tamuddanna aynayka ilaa ma matta'na bihim. Maanaam tey muñ mën naa feeñ ci yow, xéwal yi ne sa kanam nga mën koo jëfandikoo, waaye itam xéwal yi nga xam ne ñeneen na ko am itam, loolu bul ci rek sa bët, yow xoolal li nga am rek. Loolu lépp ay xeetu muñ la loo xam ne jafe-jafe la, waaw. Ba tey itam loolu mën naa feeñ ci ma tey ci misaal, mën a mer ba noppi nag nga muñ te yàlla rek a tax. Ndax bakkan leer bi, maanaam bakkan dafa am lu ñuy wax quwwa ghadabiyya bu ci ne, genn wet goo xam wetu mer la moom, xam ne moom tàng, waaye mer ngir yàlla bokkut ak mer nag ngir sa bakkan, ñaar yooyu bokkuñu. Mer ngir ne dañoo xotti war may suñu borom, loolu yonent bi dañoo wax ne fu mere rek loola tax. Sëñ bu mag bi noonu fu ma saa xottee war may suñu borom rek nga gis ci moom weneen mel bu bokkut ak moo nga xam. Waaye nag ba sa bakkan nag ci misaal, ki nga xam ne dañ koo tooñ wala ñu jël alalam wala lu mën a doon, loolu yàlla may na ko mu fayu. Li am ca diine chrétien yi nga xam ne dañoo xam ne moom bu la nit pese sa lex bi jox ko beneen lex bi moom xam nga loolu boo ca dëkkee moom waaye des na jaar sa kaw ba tey. Moo tax lislaam loolu amu ci, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha fa man afaa nag wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Maanaam tey buñ la tooñee sañ ngaa fayu, waaye nag boo jéggalee nag loolu moo gën. Ni mu ko waxee, wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi l-umuur. Dégg nga, wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabil innama sabilu ala alladina yazlimuna. Kon loolu ba tey ci xeeti muñ yi moo tax ñetti xeeti muñ yi mooy muñ yi, mooy muñ ci jaamu yàlla yi ak muñ ci lépp loo xam ne lu naqar yàlla la bañ ko def, ak yi neex sa bakkan it nga muñ ko te yàlla rek a tax, ak it musiba ak balaa bu dal sa kaw. Moo tax sëñ bi wax ne wa yataadda li thalathati xuruf fa man yuraa'iha ma'an yakun zarif fa awwalun ala wa thani an kama fi thalisun laha lada man alima. Mooy asabru ala al ibadati, Ñetti xeetam muñ: asabru anil ibadati, dégg nga, asabru anil maasiyati mooy bàyyi mooy gi, ak sabru fil balaa'i wal musibati. Ci demoon ñetti xeeti muñ yooyu. Sëñ bi nag indi na yeneen xeeti muñ yu bare bari yoo xam ne yaakaar naa mën na koo tënk jeexale ko ndax mu bañ a gën a gudd. Ba ci jëkk mooy li mu wax ne wa minhu xabsu nafsi fi kasbil qurab an sharai tabai muri su al adab bayna yaday dil arsi. Maanaam bokk na ci muñ, tey nit ki léeg lay gis koo xam ne day bëgg a def lu baax, tax mu toggoo jaamu yàlla yoo xam ne mën na xam na ne lii mënta wéy, mënoo koo wéyal. Yow ci misaal war nga xëy liggéey, wala nga xëy jàngi, wala nga xëy jàngale ji, nga ne damay fanaane tàmbalee ci gée gi, dégg nga, di def naafila ba fajar, bu xëy suba dem liggéey. Tey boo demee ci liggéey ba mën ngaa góorgóorlu sax, waaye fi ne tey sawarte ga nga war a am ci liggéey ba, waxtu wa nga ko war a jox, yitte ja nga ko war a jox mën naa des. Mooy yaa ngi def ay jaamu yàlla, waaye léegi maanaam shahwa xafiya da ci am. Mooy li wax ne shahwi tabi al muri su al adab. Ndax loolu ci misaal tey mën nga gis koo xam day tàmbalee gee masalan ne day naafila ba fajar, mu dem ba fajar ak ngëmmentu dugg. Loolu ñu bari gis nga da leen dal, ndax ne yow booy julli fajar doo ko julli julli moo xam li nga wax doo ko xam, yaa ngi gëmmentu ak a daanu. Loolu nelawoon te jug ci mujj guddi gi moo gën ci yow. Moo tax bul toggoo ci jaamu yàlla loo xam ni, dégg nga, maanaam mënoo ko wéyal, dégg nga. Waaw, bu ko defee nag li baax mooy yow jaamu yàlla boo xam ne xas nga ko tàmm nga wéyal ko. Maanaam jaamu yàlla li ci baax mooy loo ci tàmbali nga wéyal ko. Te nit yàlla yi gis nga sëñ bi wax kaanu yaudduuna tarkal wirdi maa shibai min al xalaali min asbaabil musibaati. Nit yàlla yi dawuñu tàmbali luñ mënta àggale, dégg nga. Moo tax bul tàmbali loo xam ni maanaam mënoo ko àggale wala ëpp na say kattan, seetal lu yem nga yor ko te wéy. Loolu nag tënk nga ci seet, tënk sa bakkan, muñ ko ba mën koo wéyal, loolu ci muñ la bokk. Cheikh Saliou Mbacké bu baax ma xam nga wax ne ni moom mësta tàmbali dara ci ndawam ba dañ ko mujjee gis lum saxalu. Gis Cheikh Abdourahmane bu baax ma nga xam ne moom lépp loo gis mu mës ko tàmbali rek da cëpp dana ko wéyal ba mu àgg. Mboolem dëkk bi yi nga xam ne sos nañ ko fi sax mu bokk ca, daanaka du ko bàyyi moom, du ko bàyyi, da koy wéyal. Mu nga loolu ci xeeti mu ñu da bokk. Mu teg ci wa minhu wa sabru ala taxsini aadaabin maa allahi ala, maanaam sabru ci muñ ci jox yàlla xaqam ak teggin yi dox sa digg ak sa borom. Waaw, xam nga teggin yooyu sëñ bi am na fu mu ko lim ci Masaalik, teggin yu bare bare la, te teggin yooyu boo sàmmonte wut ak moom, dégg nga, dañ lay dàq ci yërmande yàlla. Te dàq googu sëñ bi wax na ne mooy li gën a tiis, gën a metti ci nit yàlla yi, yàlla dàq la ci buntam, sori la boppam. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa adab, wala sëñ bi wax. Teggin yooyu nag yàlla def dara ba noppi nga ne ah yàlla de bu defoon nangam, xam nga loolu maanaam law wala laal wala layta yooyu bu ko jëfandikoo, yàlla lu mu xas ba def bàyyi xamal ne lii moom mooy li gën, waaye bul fa nekk naan bu defoon nangam daal lay gën, suñu borom daa waroon def nangam, xam nga yàlla moom bu defoon nangam taw bi si du teemu jàmbat yooyu ci mbirum suñu borom, loolu xam nga duy teggin. Dégg nga, teggin yi dox sa diggante sa borom nag, nit yàlla yi am na ci ñoo xam ne tey buñ toogee rek faw di man suñ mag bi nga xam daa jaayante woon moom mësta toog lu mu daa jublu penku. Loolu ci teggin yi dox sa digg sa borom la bokk. Dox toog ba wan ginnaaw penku, xam nga am na ci loo xam ne moom ñëpp mënuñu ko, waaye teggin yooyu daal sàmm ko, gàcce sa bakkan wala loo ca xas ba tàmbali nga gàcce sa bakkan, tënk ko ca ba mën koo matale, loolu ci muñ la bokk. Wa minhu sabruna ala al infaq bil maali duna xashyati al imlaq, maanaam gasa bakkan itam ci joxe sa alal te yàlla tax. Loolu ñëpp mënuñu ko. Am ñoo xam ne mën nañoo julli, mën nañoo woor, mën nañu def lu, waaye génne alal joxe xalaatuñ ko, xalaatuñ ko moom. Waaw, am na ci ñi yonte bi xam nga ne nettali am na koo xam daa ñëw ne ko man bëgg na maa dugg ci lislaam yi, waaye lenn laa mën, mooy alal, sama alal daal asaka daal laa mënta joxe, asaka daal laa mënut di joxe moom daal, fekkee mën nga maa nongul mooy jullee yëpp mën naa ko, waaye asaka daal mënuma ko ci. Yonte bi ne ko duggal rek, mu dugg, waaye ginnaaw ba daa mujj di joxe asaka. Gis nga Seydina Abubakar ginnaaw yonente bi, xam nga daa am giir yoo xam ne dañoo wax ne léegi asaka dootuñu ko joxe, dañ daa jox yonente bi daal mënatuñ ko joxe. Seydina Abubakar ne leen ku teqale zakat ak julli moom faaw mu dal sa kaw, nga xam doon xeex ak ñoom. Gis nga Seydina Abubakar xilaafam gépp ci xeex ak murtadun yi la ko def, ndax dañu nangut a génne asaka. Asaka lu dese joxe sa alal, moo tax joxe sa alal loolu muy maanaam murid saadix moo koy mën.
Wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Suxu nafsi mooy nay goo xam nay, xam nga nay boo gisee yonte bi ne ab nay, dégg nga, day sori yàlla, day jege sawar. Ab tab nag day jege yàlla, day jege àjjana. Waaw, mooy wa man yuqa suxa nafsi fa ulaika humul muflixuun. Wa ulaika humul muflixuun. Jumla ismiya boobu ni mu gisee, xam nga day wane ne ñoom rek, day mel ne ñoom rek ñoo tax. Moo tax joxe sa alal, boo gisee sëñ mag bi moo ñam njëkk a yar, lam leen nàmm mooy fexe ba alal moom du sax seen bakkan. Wax bu ne ñuy joxe, xam nga murid itam loolu jàmbaar lañ. Moo tax nga xam ne gis murid boo xam ne dana bokk ci fukki daayira ak nangam, daayira bu dana fa teg. Rawatina murid ñoom teg yi lañ gën a fulaal. Bu ñu taxawee daayira moom daa nekk lu xorom daayira moom waxaat dana fa ma sa fekk kilifa gi jiit daayira bi ba waxtaan na ne waxtaan moom jëru muy sori mbir mi daal moom mooy teg rek, génn leen teg yi. Ane amul daayira amul daal lu may teg rek moom teg rek moom daal dañ génne xaalis bi. Mu di damay jégal teg bi sax bu dañuy dem sax ba loo xam ne mën naa ëpp sax nag, ndax day mujj moom daanaka waxtaan sax buñ ko dee bu waaj waxee ñaari bar ñu ne bismillah, léegi kenn ku ne nag génne nangam ñu jox ko addiyee sëñ bu ko dee nag yow moom léeg-léeg ka koy wax boo xëyee boo génnee moom mu bëgg ngeen séddoo ngeen séddoo lañ leen jox, xam nga waaw daa mujj doon ab commerce ci biir. Waaye joxe sa alal ci yoon yàlla lu am solo, maanaam alal bañ a dëkk sa nga xam ne lu ne mën nga ko joxe te yàlla baax. Loolu maanaam njëlbéen gi du yomb, waaye boo demee ba maanaam ñoo xam ne dem ba mujj mu doon maqaam ci ñoom, mu doon malaka ci ñoom, day yomb ci ñoom. Xam ne moom ni ñuy joxe seen alal moom maanaam mooy li gën a yomb ci ñoom, te day neex ci ñoom, te duñ ci am sette ak kii kaar. Loolu ci muñ la bokk. Wa minhu i'taa'uka ahla al-haqqi xuquuqahum turran li wajhi al-haqqi. Maanaam mboolem ko am ci xaq ci yow nga jox ko ko ba mat sëkk. Loolu fi ne lu jafe la te muñ la laaj. Fi ne am na ñoo xam ne mën nañoo baax lool, loolu moom mooy seen classe yi ci lay tàmbalee, waaye nag duñ jokk seen mbokk, duñ seeti kenn, duñ wax ak kenn, nga xam ne moom seen bopp rek. Te fi ne yow sa njaboot ak ñi lay jege dafa am xaq ñu am ci yow. Jokk mbokk léeg-léeg mu gën sax jaamu yàlla yi ngay def nii. Jokk mbokk léeg-léeg mu gën ndax jaamu yàlla, jokk mbokk suñu borom da cee digge waslullahi fa wa izzatika la asilanna man wasalak wala aqta'anna man qata'ak. Maanaam waslullahi jokk suñu borom da cee ne, loolu dara gënu ko rëy ci jaamu yàlla. Jokk mbokk nag fi ne li jafe-jafe mooy fi ne nii def ko ngir yàlla. Xam nga yonent bi daa wax ne sil man qata'ak, maanaam ku la dog, yonent bi am na fu mu wax sax ne laysal muwaasilu bil mukaafi, maanaam ku la jokk nga jokk ko, ku la dog nga dog ko, ne loolu du jokk mbokk. Jokk mbokk mooy ñi la dog ñoom ngay jokki. Loolu nag xam nga aajana muñ. Nit masalan tooñ la, maanaam yàq sab der, yóbbu la gendarmerie, jaxase la, maanaam dëkk bi nga dëkk, loolu lépp am, nga mën koo jéggal ci xol bu sedd, waaye yémoo ca nag dem jokk ko nag. Ba loolu saa yi moom ab sang dëgg ko mën. Moo tax ak cëriñ dañuy wax ne ak càng la. Bu Sëñ Tuubaa féete kaw ñëpp, lam man la kenn mënu. Waaw, ndax gis nga fanweeri at ak nangam ci dundam, tubaab yi dégg nga lu maanaam lu ne ñu teg ko ci coono, fanweeri at ak nangam yoo xam ne dañ ko génne dëkk bii mu dëkk, yàq nañu deram itam ci anam gu ne, lu ne def nañu, teewul mu jéggal leen. Yéemu ci itam daa maslaa ak ñoom. Biñ demee ba tubaab yi dégg nga ginnaaw guerre mondiale bi amoon, xam nga te xaalis bi daanu France, xam nga dimbali na leen 100 000 yoo xam ne jamono yooyu 100 000 jamono fi ne nii ay millions la ñu kenn xamul nu mu toll, 100 000 moom. Xam nga sab noonu moom yow sol na la lu ne def na ko, am nay coonaat. Man nga ne kay loolu moom du ma la maanaam ki gën a jàmbaare jamono ji mooy ki xam ne moom du la ko yéene moom. Maanaam tey ki waa ji la sonal fanweeri at nangam sëñ bi sa dund mu dina ko tëj ak di la sonal, yàq sa der lu ne, xëy suba am ay jafe-jafe. Ki gën a jàmbaare jamono ji mooy ki nga xam ne tey moom jafe loolu moom du la yéene moom coono yi dal sa kaw, waaye bu la nattu dalee sa kaw mën naa yëg sax ne yow fi ne yow da nga ko doon sonal moo tax yàlla teg la natt. Waaye sëñ bi yëmut ci loolu, da leen dimbali ñoom, da leen dimbali. Loolu moo tax maa ngi doon wax ne kon xaq daal boo dem ñu ko am ci yow, yàlla am na xaq ju mu am ci yow, say waajur am na xaq ju am ci yow, sa sëriñ am na xaq ju mu am ci yow, jullit ñi kenn ku ne am na xaq ju mu am ci yow. Yonte waxoon na ne bu tislee na nga ko ndokkeel masal, bu faatoo nga gunge ko ba jébal ko borom, boo amee xew mbégte itam nga ànd ko moom. Waaye fi ne lii nu dal nii daa man léegi dañuy bëgg a dem ca dundinu tubaab yi, nga xam ne bopp sax kenn ku dal sa bopp rek nga xam moom ngay dund, moom ngay kii, yittewoo si dëkkandoo yi.
Ne mag ñi fii bu tabaski masaa jot da ngay gis kon yëpp dañuy dajale añ yi ñu def ko ci benn kër añi ko toog waxtaan. Waaye loolu amatul. Tabaski kenn ku ne say bopp ca nga ne. Moo tax xaq ñi dëkkandoo dafa am xaq, dëkkandoo dafa am xaq. Mi ngoog xaq yooyu nag joxe ko gàcc sa bakkan, rawatina ñoo xam ne yitteewuñ la. Xam nga ki nga xam ne dalaa fullaarut moom jéemu daal lijjanti, amul ci yow benn soxla nga di ko jokk, xam nga loolu sëñ lu jafe la, loolu moom jàmbar dëgg koy moom, rawatina jamono ji. Moo tax loolu nag def ko loolu ci muñ la bokk. Mu teg ci ka sabrina ala al iyaali wa ihtimal adan min al jamii fi'lan aw maqal. Maanaam muñ ci sa njaboot wala lu gën a jafe-jafe la, mooy li gën a jafe moom. Say doom ak say soxna yooyu kër gi rek moom fexe ba muñ ci di leen nemmiku, dégg nga, ak li dox sa diggante ak ñoom nga di ko matale sa kem kattan, loolu mooy li gën a jafe. Waaw, mi nga ko ci misaal ñi nga xam dañuy sëy, ñaari way dencante yi, foofu am na muñ goo xam ne jaadu na ci góor gi, war na ko, waaye am na muñ gu war ci jigéen ji. Maanaam sëy moom mag ñi dañ daa wax ne moom gone bu ci dugg day jàpp ne lépp bànneexu kese rek la war a fekk muñ rek la, sëy muñ rek la. Boo gisee fi ne njaboot yi ak kër yi moom yëpp rek maanaam coow bari lool, kër goo dugg maa ngaa gi jafe-jafe yoo xam ñii dañ la wóolante, ñii di sikkante, ñii jëwante, coow li bari, wëjjante bi ak kii, xam nga loolu moo tax muñ ci wàllu biir njaboot gi loolu du jafe-jafe la. Waaw, ma ngoog maanaam war na góor ni ki nga xam ne war na jigéen. Ma ngoog góor suñu borom da leen digaloon wa aachiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathiran. Man ngaa dem ba soxna si nga mere ko, mbiram soof la, waaye suñu borom da wax ne loolu teewul da nga war a muñ ci la nga ko ameel ci ay xaq, dégg nga, nga jox ko ko ba mat sëkk. Ndax fi ne yow mën nga koo bañ a jublu te fekk loolu moo gën, maanaam kii moo gën ci yow. Waaye fi ne jamono ji moom bu jafe-jafe bi njëkk rek la ñuy def mooy daal di tas sëy bi. Boo gisee sëy yi tas moom kenn xam lu mu toll, te lu ndaw rek moo koy sabab, loo xam du ko jar. Ba tey ci misaal digganteem nit ki ak ay waajuram, masalan say waajur am na muñ ko fi war a am, gu fi war a am. Waaw, yàlla mën laa nattoo waajur yu naqar dara masalan, loolu aajana nga muñ. Maanaam say waajur moom suñu borom da wax ne wala taqul lahuma uf, bu leen wax benn baat bu ñagas, wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Maanaam yow melal ne ab néew rek ci seen wet, buñ la def loo nga def, buñ la bàyyi loo nga bàyyi, waxtu ngay sàkku seen ngërëm, waaye nag te xam ne ñoom fayuñu, yàlla mooy fay. Ne la nga leen defal ñoom buñ gërëmuti yàlla moom dana la fay, ndax ñoom fayuñu, xam nga. Loolu nag fi ne yombatul jamono ji moom, dog say waajur fi ne lu bare bare la. Moo tax njaboot gi am na muñ ko fi aajo boo xam ne moo tax muñ sëñ bi lu jafe muñ yi ñuy wax yëpp fi ne lu ci ne matoon na ab dars. Kenn ci gaa yu baax yi, yaakaar naa Qaadi Shurayh moom ko tee xam, kenn ci fuqaha yu mag yi, Qaadi ko moom la wax ne yaayam daa xaw daa xam na xel mi am na jafe-jafe, ndax doo ko daa fekk fi mu toog ci biir darse bi di jàngale, ñëpp wër ko, mu ne ko diw demal ganaar yee nga xontal ma leen. Waaye day bàyyi darse ba yëpp dem ca ganaar yee defal leen xott, mu ne doog a ñëw agré darsam. Xam nga góor la. Bu doon léegi sax xam nga moom jamono ji moom xam nga moom am na ñoo xam ne dañuy gëdd seen ndey seen wayjur, te loolu fi ne Sëñ Tuubaa da wax ne wayjur mooy yoon wi gën a gaaw ci am ngërëmul yàlla. Sëñ Tuubaa mës ta nangu nit ki ñëw jébbalu ci moom, bala mu ne koo nangu day laaj ba xam ndax seen wayjur ñi ngi dund, ndax ànd nañ ci. Waaye dangay gis koo xam day dogoo ki wayjuram, dégg nga, ngir ne maanaam damaa gisub sëriñ ak kenn xamut. Mi nga kon muñ ci biir njaboot gi ak gàddu seen lor, loolu gàddu lor nit ñi. Xam nga nit ñi moom loolu yi ma waxoon léegi rek, wala nasbiranna ala ma adaytum, faw ñu di la lor. Man laa jëf, mën na koo jëf waaye mën nañ ko wax. Te am ñoo xam ne mën nañ nekk sa wet, ñoom dañ lay contre te yàlla tax, maanaam yow dara contre leen ngir ne yow da nga leen a soof. Rawatina jamono ji nga xam ne moom li ñuy wax nit ki moom ñu bari fi ne boo maanaam boo leen jiitoo Sax ñooy mën a gis yow say sikk, waaye yàq darub nit misal ci misaal lu bare bare la xam, dégg nga. Waaye nag yow nga dékku nag lor jooju ak wax jooju te yàlla rek a tax, loolu lu jafe-jafe la, loolu ci muñ la bokk, dégg nga. Wa minhu sabrul mar'i an idhaari karamatin lahu wa an ixbaari bil kasfi lil qudrati. Bokk na ci muñ itam, mel na ne noonu guddal, maanaam gàttal gi mooy bokk na ci muñ tey nit ki nga xam ne mën naa feeñal karaama xar baax mu nëbb ko te yàlla rek a tax. Suñu borom am na jaam yoo xam ne dana leen gërëm, may leen tawfeex, luñ ko laaj mu jox leen. Ida sa'alani, dégg nga, ujibuhu la mi ngo o kama qaal, wala in sa'alani la u'tiyannahu, ci xadiisul Buxaari bi. Waaw, bu ma laajee mu jox, wala in istaazani la u'izannahu. Waaye am na ñoo xam ne loolu duñ ko jëfandikoo mukk. Loolu nag lu jafe-jafe la. Wala suñu borom xamal la ay mbir yoo xam ne lii ñi ko xam bëriwul, nga mën koo nëbb te kenn bañ ci am yoon. Cheikh Abdourahmane sunu sëriñ bu baax boobee nga xam ne moom doy na sëkk misaal. Cheikh Abdourahmane mooy koo xam ne ma see suuta dégg muy nettali ak gént mbaa lu mu gis mbaa dara loo xam ne loolu yaakaar man de mosuma dégg ko dégg lu mel noonu ci yow sax boo ñëwee am say gént ak yow ba nettali ko sax ne tabaarkalla tabaarkalla maa ci dugg, wala mun na yàlla na ko yàlla defal, yàlla na ko yàlla boole ci mbaaxu sëñ bi. Ah, loolu nag lu jafe-jafe la, nit ki jëm ci dëgg ci dëkk ci jaamu yàlla fi ne tey, rawatina boo xasee am ay 40 at jëm kaw, gént nii lu bari dalay yomb. Li ngay gént lu ci bari mën ngay xëy di ko gis. Waaw, mën ngay xëy di ko gis, mën ngay gént mbir yoo xam ne te gis ko. Loolu nag nga mën koo muñ, nga xam ne doo ci wax kenn, kenn du ko xam, day mel ne yow mosoo gis dara. Loolu sëñ bi lu jafe-jafe la. Nëbb yooyu, dégg nga, loolu ci muñ la bokk. Muñ dëgg-dëgg, waa ju baax dëgg-dëgg, murid dëgg-dëgg day nëbb yooyu yëpp, ba yooyu kenn du ko xam ci moom. Wa minhu xabsuna anfusana an xubbi xamdin alanan maa riyaasin wa madxin yaa nabi. Maanaam muñ ci bañ a bëgg aw tagg, dégg nga, bañ a bëgg daraja, bañ a bëgg ku wax ci wax ju rafet. Maanaam murid dëgg dëgg mooy koo xam ne aw xas ak ŋaañi ñooyam ci moom. Nag sëñ bi xam nga ma la xamal ne murid yomb. Sëñ bu baax boo xam ne ci sunu sëriñ si, sëñ maam Thierno moom daal, maanaam damay dégg ñuy wax ne loolu la wax ne moom yaa baax, moom dama koy wax sax moom moo gën a xorom ak li ñuy wax, maanaam koo xam ne day wax wax ju ñaaw, ne loolu moo yem ci moom. Xam ne am ñoo xam ne bëggul moom dañuy def dañuy di ko wax, nga xam ne ku la xas rek yow da nga am jafe-jafe boo xam ne am metti boo xam ne su waaye daal li ma wax fii bu ko defee nag maanaam bëgg maanaam dootu waa ji moom noo nekk ci tànkam rek nga daal nekk fi ak noo ko. Loolu nag moom bokk ci muñ. Muñ mooy nga muñ ci bañ a bëgg aw tagg. Lu la waay wax ci lu baax rawatina nga xam ne loolu yàlla dana suturaal sa kaw ba gisul say sikk, ndax yow li nga xam ci sa bopp bu ko nit ñi xamoon duñ la jege fenn. Lu la waay wax nga xam ne kii kat jëfi suñu borom ci yow moom lay tagg, loolu lu jafe-jafe loolu ba tey ci muñ la bokk. Wa minhu xabsuna laha ala alxumuli maa tawaadu'i kadaka dil. Maanaam muñ ci fexe bay toroxlu, bañ a yëg dara ci sa bopp. Lu la yàlla mën a defal ci daraja itam, nit ñi moom mën nañ laa fonk, day fonk, mën nañu wax ci yow lu ne, mën nañu jëf ak yow lu ne, waaye yow doo ko yëg sa bopp. Loolu ak muñ la goo xam ne du jafe-jafe la itam. Loolu gaa yi dëgg-dëgg ñoo ko mën. Waaw, toroxlu ci sa bopp, bañ a yëg dara. Ithaara axiratina al mujalla, ni ko sëñ bi waxee, ala al xaqir wa li taqarrubi li rabbina al qaari jami al ajam. Mi ngo kon ba tey wax na ne lii yëpp mënoon nañ cee taxaw waaye day gën a gudd. Wa minhu ixfaauka saaya al birri wa man'una nufuusa kulla dahri min fakihatin wa tamattuin biha walaw xalaalan indana fantabiha. Maanaam muñ ci li ngay def ci lu baax nga nëbbu te yàlla rek tax. Ba tey muñ ci itam bañ a jëfandikoo maanaam yi nga xam ne daa neex bakkan, ay foyteef ak xeeti bànneex yi nga xam ne doonte lu dagan la waaye nga muñ ko te yàlla tax. Lépp lu jafe-jafe la. Moo tax muñ ay xeet yu bare bare la yoo xam ne sëñ bi noonu mu wax na ko waaye du lu yomb. Waaw, moo tax muñ daal lu jafe-jafe la. Nii ma ko waxee nii fi ne nit ki ci misaal ki jaamu yàlla léeg-léeg day nekk ci xaalu bast. Xaalu bast mooy nga jekk yëg mbégteem xol moo xam ni sëñ bi kenn du ko mën a misaal. Foofu nag salaam day ubbi ko fi ne lu ne mën nga ko wax. Waaw, nga xam ne la nga yëg moom léeg-léeg moom kenn du ko mën a misaal ci mbégte ak xol bu sedd, xol bu féex.
Loolu fi ne nit yàlla yi moom lañ gën a ragal ci xaalu xabd. Xabd mooy mel ne da nga tëju, yow da nga mel da nga am jafe-jafe te xamoo lu ko da amul benn sabab, maanaam doo bëgg a wax ak kenn, doo bëgg a toog ak kenn, doo sawar ci lenn. Loolu xaal la boo xam ne fi ne nit yàlla yi moom lañ gën a bëgg. Xaalu bastu, nit yàlla yàgg nañu wax ne suñu borom mën na laa jegeñal xadra bi, waaye dina wax ne iyyaaka wal inbisaat, bul tàlli. Boo toogee ci saal bi daal toog ci kii bi, bul tàlli. Waaye boo dee fu ne nga sànni ba kii tàmbalee coow kii, loo xam nga suu adab dañu wax loolu boo ko defee mën nañ laa yóbbu ca fa ñuy yeew jur ga. Maanaam mën nañ laa dugal ci saal bi kii nii, waaye nag bul tàlli, boo tàllee mën ngaa jékki-jékki rek gis sa bopp ñu delloo la fa, dégg nga, fa ñuy yeew jur ga. Xam ne yow amoo ay tegi. Te suñu borom am na loo xam ne bu la ko xañee du gaaw a delsi. Waaw, Abu Muhammad al Hariri foofu lay daanele. Dafa am benn waay bu ñëw ne ko man day yàlla dafa am lu ma taw feexaloon ci sama digg ak moom, ma nekk nag ci xaalu bas di wax a wax ba fi ne lu baree bari fi ne leer rek boo ko waxee bànneex bare dem. Li may wax ni xaw mën naa leer mu dem. Fi ne rek yàlla taw feexal la benn xam-xam, mbir moo xam da nga koy xam, ñëpp mën nañ ko xam, waaye yow da nga ciy bànneex boo xam ni suñu borom la koy taw feexal. Waaw, bànneex loolu nag boo ko waxtaanee fi ne bànneex bay dem, xam-xam ba mën na faa des, nga xam ko nii ni ko ñëpp xam, waaye bànneex bay dem. Xaal bu mel noonu nag moom la ko suñu borom taw feexal. Mu nekk ba xam naa coow ba mbir ma dem rek, mu ñëw nag ci sëñ bi di ko misaal, di ko jàmbat. Mu ne ko qif bi diyaari fa hadihi athaaruhum tabki al ahibata xasratan wa tashawuqa, kam qad waqaftu bi rab'iha mustaxdiran an ahliha wala mustanjizan an ahliha wa aw saailan aw mushfiqa, fa ajaabani daaci lhawa fi rasmiha faaraqta man tahwa fa azza almultaqa. Gàttal gi mooy yow daal mbir mi moom ginnaaw dem na jeex na, mu leen dajewaat daje fi. Moo tax nit ki am lu ko yàlla xéewale sa digg sa borom, yoonu kenn wër ca rek. Lu coow li bari bari, lu waxtaan wi neex neex, bul ca jëm, bul ca wax. Te loolu teewul nit ñi nangu la. Am na ñoo xam ne yooyu bu ñu koy nettali dañuy bëgg nit ñi nangul leen. Gis nga Cheikh Abdourahmane mi la wax ni mës a nettali yooyu yëpp, te gis nga nit ñëpp ko nangu. Moo tax nangu xabul moom mbirum suñu borom la, moo xam ne suñu borom la koy defal ab jaam xabul. Fa wudia lahu qabul ci xadis ba na ko yonte bi waxee. Maanaam am na loo xam ne suñu borom bu la bëggee, fa ida ahbabtuhu, maanaam bu la suñu borom bëggee day def xabul ci kaw suuf, ñëpp bëgg la, ginnaaw bu la malaayka yi asamaan bëggee. Ne guddal nan mën na tax.